Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Jërëjëf mbokk réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Kii ñu toogal nag mooy Petit Promoteur, sama xarit bu yàgg bi. Fan yi nag dañoo nekkoon ci guerre, nga diggoon ma ay duma ñu waroon a laale man ak yow, mais Yàlla wis na ci ndox mu sedd. Yaa ngi jëm le 25 mai nag, dégg naa 15 millions nga teg. Da ngaa ñëwoon fii ci CNG pour wut si date. Ginnaaw bi nga jógee ci le 10 millions bi nga xamante bi nii moo nekkoon le 2 février. Ah Petit, dama lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu si liggéey bi.
Moo ne maa lay nuyu baax a baax, di nuyu sa caméraman, yow sama frère nga, yow xëj ñu ci yooyu, comprendre nga. Di nuyu ñëpp ñu lay suivre, di nuyu Sénégalais, di nuyu Sénégalais baax a baax, di nuyu sama xarit Baye Ndiaye bu baax, di ko félicité ci bés bi ñu jógee, di ci félicité waa Alburax gépp daal, di félicité sama père Aziz Ndiaye baax a baax, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm bu baax a baax, di nuyu samay sax Petit Production bi yëpp, ñoom internet, ñoom Ngom bu inter, ñoom dafa ama xam nga, ñoom Modou Diouf, ñoom Albes mooy capitaine bi quoi, ñoom Astou Tall, xam nga, ñëpp ñu doon jàpp daal, ñoom Pogba, xam nga, ñëpp daal, su ma limee damay jum. Galzo 94, di nuyu waa Paris bu baax a baax tamit, xam ne comme Alburax ti amul jot, comme événement yi bëri na to instant yi amatuñ jot, ñuy daw rek. Waaw, xam nga, maa ngi nuyu Sénégal yëpp daal, di wax diaspora bi nañ ñu xaar incha Allah.
Ok, am na solo Petit. Bala ñoo ñëw ci la 25 mai bi, dañuy taxaw ci journée Alburax bi. Comme li ñuy wax chaque jour rek, ñu ngi leen di féliciter. Depuis 12 novembre 2023 bàyyi def retour ba tey, mi ngi jëmale làmb kanam, mi ngi ciy liggéey bu baax a baax, parce que suñu micro ñun yemalewuñu ko fenn, ci kër promoteur yëpp la ñuy dem. Événement bi génn, nan ngeen ko waaje ak keroog stade bi, macha Allah, fees gi mu fees, ñu leen ciy féliciter, ban satisfaction ngeen ci am?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Alburax, xam nga, Alburax moom lu mu def rek ci làmb defaat lay doon rek, mais Alburax def na lépp ci làmb. Te gëm naa journée yi gën a ñëw, innovation yi dina gën a garaaw, dina gën a am, parce que li la Sénégal yi bëggoon te Sénégal yi ñu bëggoon, Yàlla def na am na. Sénégal li ñu bëggoon mooy Alburax am fu mu yóbbu làmb, am fu mu ko jëlee, parce que gis nañ ne Alburax su taree ci làmb daa am lu muy def ci làmb. Tey su ñëwee ci làmb def lu rafet ci làmb, kon Sénégal yi war a gën apprécier, kontaan, xam ne lii nii la Yàlla dogal. Alburax c'est le meilleur, moo jiitu, te loolu Yàlla moo ko def. Te làmb nag ay moyen na koy teg, te Alburax am na moyen teg làmb, moo tax saa bu tegee làmb stade bi ñu tëj, ñii dugg, ñii du mën a dugg, te loolu yëpp sant Yàlla daal.
Ok, am na solo. Keroog dañu gis am ñoo xam ne stade bi fees, am ñu jënd billet sax te dugguñu. Léegi nag am ñu doon man sax, am na ñu ma àkk ne ma kaay jël ma, damaa jënd billet ba pare dugg ma. Ma ne wax dëgg Yàlla nag am na ci yoo xamante bi nii du man maa koy jàllale sama micro. Lan ngeen di wax amateur yi nga xamante ne am na ñu jot a jënd billet te dugguñu?
Foog ñu xam ne leen dafa am. Alburax bu ko neexoon chaque lamb am fii stade bi du fees, ñaar promoteur fi lamb stade du fees, nan wax ne dëgg am na wala amul? Il faut dire la vérité. Tey Alburax cinq combats yi mu jël wala six grands combats yi mu jël jox ko amateur yi pour bégal Sénégal la, mais pour bégal amateur la, il faut ñu comprendre am yoo xam ne bu mun na ñàkk soo amee ñu comprendre Sénégal, ñu comprendre xam ne lii kat du bëgg-bëggu promoteur bi, mais xëy na noonu la ko Yàlla suñu borom dogalee, parce que chaque dimanche la moom fi stade bi du fees, rouge bi bu feesee sax zone bi du fees, mais kii bu dee dafa teg stade bi fees bu nit ñi mënoon mënul, lan moo ko waral? Ay événement yu neex. Yow mu ñëw jënd sa billet, xam ne événement bu neexoon doo ñëw, parce que chaque dimanche la moom doo dem, wala nga teel a ñëw. Mais foog ñu dem compréhension yu ñu xam ne Alburax li muy teg peut-être fi mu toll, bés bi moo toll foofu, moo tax ñu war di teel a ñëw pour teel a jël seen i place, mais du photo Alburax. Mais peut-être nag lamb bu jalee coow na bëri, commenté na bëri, ku nekk ni nga ko dundee, ku nekk ni nga koy waxee, mais ñun du ñuy comprendre rek, xam ne liggéey moo toll foofu, te gars yi fi mu toll jot amul, te jot amul mooy Alburax li muy def ci làmb rek pour jàppale làmb la.
Su gënoon tey ci làmb, tey làmb am fu mu sooxe. Kon yow tey di nga talal sa micro ñëw bureau ba ran maire yi ñëw di jooy, paa yi ñëw di jooy. Yaa may dégg? Albourakh tey day tëgg ba tëgg ay promoteur,
Lii loolu
day tëgg làmb ba pare tëgg ay promoteur, ñuy fa mu jëm ak làmb tëgg promoteur ñu bëre dina.
bar ruube bi nag te wax normal. Xam nga yow sa waxtaan looloo ko yàqu.
Mu naan pare wu ma de, dama dégg dem benn promoteur gëm yaa ko jëloon muy wax na respecté nit ñi, ay morom ne ko fi. Albourakh ki gën a ndaw nijaayam ay nijaayam ak
Ban promoteur? Man ñi ma jël démb bari na de.
Maasu balaax, nijaayam ak ay papaam ñu nekk Albourakh.
Ah, te ngaa maandu ci loolu, doo Alburax de yow.
Da may déglu, man maay Albourakh, man maay capitaine bi. Damay déglu, dama ne man petit maa wax ak moom na yaru, respecté nit ñi, xam ne ay morom ne ko ñu Albourakh. Dama bëgg nga déglu mu baax, maa wax ak yow, te su ma gënaat di nga déglu ma lay wax. Yow booy, respecté nit ñi. Yow booy, yow duñ lay jox ngay tëgg lam, yow doo yow duñ lay jox ngay tëgg lam, yow emprunté nga ba pare ngay gën di bëri wax. Léegi yow yaa nekkoon supporter Papa Sow nekk Fass, dem boo xam ne mënut nga am dara, nga ñëw passé créé fa écrit, yow nekk ab supporter ngir tëgg lam, ñu ne booy da nga yaru, nga commencé dugg.
Non, Petit, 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 dalal nag. Non, non, dalal rek parce que waroo tontu, mais woddal wax ji rek, parce que Mansour Ba gaa yow yaa ko mag, mais woddal wax ji rek nag doom day, bu ko defee ñu mën a continuer waxtaan ji.
Non
Waxal ci calmement, mais pas bul génn fenêtre.
booy rek, booy rek la de. Booy yow doo promoteur de, yow du langam jox la ne la tëgal ngay xabar xabar, yow ñu jàpp ne boobu yaru nga ñu ci lamb ko sonal nit ñi naan ay Albourakh, ay tëb mi rek, ay saket. Yow tëb mi non, damay déglu moo daan damay déglu ñun ñuy dof tamit.
Non, tuddul promoteur, tuddul Alburax nag, Petit.
Balla Gaye Bathie kan moo ko tegoon kurul Albourakh? Non ba moom moo daan bu ñuy wax na wax la vérité tamit, na respecté nit ñi, na yaru, mu xam ne ay morom nekkuñu fi. Moom booy bu yow yaay nekk booy, yow ñu foog na nga yaru ngay nekk, boo gisee nit ñi naan saam booy boo gënaatee di nga dégg li ma lay wax naat. Man petit maa wax yow, gamer bi ne maa wax yow, mosuma géem say affaire naat, mais danaa la géem.
Est-ce que lii sa cër la, ay géem ak yéen ay
Barke alxuraanu kër, mosuma gën waxe nii mbala ma defee nii, mais kii dafa réew, dafa am respect, yarul. Booy sa morom nekk fi, booy nga gën fii di taakale say morom papa ak say nijaay naan ay tëb mi rek, ay sa morom dafay nekk. Yow lan yow ñu jox la na tegal lam, yow da nga xam lan mooy lamb, yow ngay étudiant bu raté ngay sonal nit ñi naan ay
Taxawal. Waaw, léegi ñu génn foofu, ñu jëm ci le 25 mai bi. Bala nga fay wax loo xam ne man danga may andil problème. Le 25 mai, looy waaj?
booy étudiant bu raté nga de, mooy duma de booy.
Ñëwal ci le 25 mai, Petit. Lii ngay def du làmb, parce que yow petit promoteur nga, xaritu baay nga nag, mais yow Mansour waxut ak yow, waxut ak yow de.
Non mu naan man maay capitaine bi foofu, ku fa dugg même keneen ak keneen laa ku fa dugg wax fa, bu ngoonee nga dégg la ma lay wax. Te li ma wax nii ah am na lu may xool yow dama la rus parce que yow sa caméra yi am na yoo xam mënoo ko jël, mais su ma déggoon leneen di ci wax, barke Seydina ne bu doon benn caméra dama dina déglu mu war a dégg. Te saa bu ma gënaatee kenn def reprise, barke Seydina nañ dëgg dëgg. Saa yi Albourakh amul jot, ñoo war dem Espagne le 14 février bi am fa événement bu mag a mag, kon ñu amuñ jot.
Le 14
Février 14 mars bi ñoo war dem Espagne, dañoo am événement bu mag foofu, kon ñun amuñ jot.
Espagne lan moo fa xew?
Li Albourakh def ci làmb nan nangu ndogal ndogal la rek, yàlla suñu borom moo ko teg.
Mais pourtant kenn bañul nag de, Petit, yéen a bëgg a wax nan nangu nan.
Non, am na ñuy bañ, non am na ñuy bañ de, bañ xam nga bañ mooy nekk di sa boo bëggee ñu xam la, boo bëggee siiw da nga dem liggéey, nga teg ay combat VIP. Boo teg combat VIP nit ñi nañ commandé ci yow, wala nga dem teggi mbapat, boo teggee mbapat gars yi bu xëyee sérieuse nañ ko daan commandé ci yow. Maa ni non dama waa mais
Fii nag ñëpp tëgg nañ combat VIP. Bu dee Mansour Ba ci journée bu neex moo fi njëkk a feesal arène nationale.
Mourou damay déglu Mourou, man nekkuma ci ay débat. Li ma la wax dama lay wax li nga xam ne mooy la vérité. Ñun fi mu toll nit ki bu liggéeyul rafet ci làmb, ah booy def da nga naan ko sa sawaay kat li nga def rafet na, félicitation. Mais mënoo def war def félicitation gën di def répir di wax avant lamb ba dee nga nekk di wax, te li nga wax ñun xam nañ lépp sëñ bi. Saa étudiant bu raté nga rek ñu xam nañ lépp.
Waa léegi ñëwal, waa léegi ñëwal le 25.
Raté ci njàng moo tax ñu la raté ci njàng moo tax ñu la def la promoteur, di la former pour nga nekk promoteur.
Ok, baax na. Le 25 mai lan ngay waajal?
Ah
Le 25 mai lan ngay waajal?
li may waajal bëri na, dama teg 15 millions, 15 millions loolu moo tax ma ñëw CNG tey.
15 millions. Ah Petit, 15 millions nga wax de.
Waaw, 10 millions laa teg, loolu moo tax ma ñëw CNG te ñëw naa.
Date bi c'est officiel, am nga ko.
Ñëw naa man dama ñëw indi programme. Ki gën a ndaw Albourakh, ki fa gën a ndaw programme lay indi. Lii c'est un programme. Nit ki boo nekkee ci lam da ngay indi programme pour Sénégalais comprendre lan nga bëgg a def ak fan nga jëm.
Mais nag daa mel ni seen affiche pay-per-view laa gis de 15
Seen affiche.com waaw, loolu foofu lay jaar. Si naa
pay-per-view ngay def la 15 millions yi.
Buzz Pro, mais le 15 millions kan moo gis, da nga ko mos a gis ba nga ñëw ci làmb tey?
Mbapat pay-per-view daa mel ni yaa ko njëkk wala mas
Waaw, dama ne yow ba nga ñëw ci làmb tey 15 millions ba nga ko gis ci làmb.
mbapat mas naa am pay-per-view.
Waaw, dama ne mën ngaa gis 10 millions ci làmb wala mosoo gis?
Waaw, daa mel ni gisoo.
C'est la première fois muy am ci làmb. Te mu doon def fa ma jëm eggee gu ma fa de.
Mise bi bëgg nga koo yóbbu ñaata millions?
50 millions.
Ah non, Petit nag, Petit nag.
Billahi wallahi dinaa ko yóbbu 50 millions wala lu ko ëpp. Te loolu dama gëm te dama koy def incha allah.
Mais c'est officiel, am nga date bi, waxtaan nga ci président wala?
Mais joxe naa sama caution 1 million, 1 million laa jox caution.
Caution.
Lii date bi lii kan moo ñemee gën a lii nii ci Sénégal te amu toogoo ci lu leer. Lii duy waxee kese di lii ay preuve laa daal lii.
Ok.
Nan liggéey rek amul jot. Bu ma jógee le 14 mars dama jëm France, su ma jógee France dama dem Sine, su ma jógee Sine dama ñëw jublu ci mois de mai.
Su ma jógee ci mois de mai bi, doom day xam nga ci lu ma jëm. Balla Gaye Siteu.
Waaw, le 20 juillet.
Ada Fass Liss Ndiago.
Le 19 juillet.
Kon tey Alburax amuñu gars yi, amuñu temps. Barke Seydina Xet ku liggéey Mour ànd ko yow di wax mun ñoo bokk résultat. Gis nga maa gis ma def ay sorte, ay détails yi wax non aw ma temps bi, parce que dama nekk ci liggéey boo xam sérieux, duñu ma gëm te duñu ma bëgg, duñu ma fonk, parce que tey fi ma leen yóbbu ñoom xam nañ ko. Te ku war a wax ne ku ma la wax ne naa yow làmb 50 millions war nga ko gëm, parce que fan laa commencé.
10 de moom boobu, 10 de moom.
Mais 10 kenn nga gëmoon ko di.
Man mii gëwuma ko.
Kenn
Man moom gëwuma loolu, waaye yaakaar da ngay dóor rek, da ngay sóob rek.
Pa mu naa ma sama doom li nga est-ce que juumoo? Dama lay mën passé mu sama doom, est-ce que juumoo li nga wax? Ma ne ko père, juuma ne dama bëgg a defar rek, te gëm naa li ma war a defar, li ma bëgg a defar foog ma liggéey pour ma defar ko.
Boo jógee ci 15 millions yi, da ngaa bëgg a.
Non, dama am date, dama bind beneen date boo xam bind naa ko pour 20 millions.
Ci saison bi wala?
Ci saison bi mu daan déglu ma la, objectif bi mooy 50 millions.
Ok, ñan nga ci àndal, Petit, ba nga mën doole ju bari ji, macha Allah?
Waaw, Zador rek, Zador diwlin bu neex, ceeb bu baax, Zador maa ngi ci biir Dabax Cargo, ñëpp xam nañ ko, nekk fële Sannes as ñaa jiite ko, sama xarit, sama lépp, hélas borom transit golden global transit, moom tamit sama xarit, sama lépp, di ma jàpp, di ma dooleel. Maa ngi ci woo.
94 amul yàqalaate.
Amul yàqalaate, moo tax ki mënu maa yàqal. Galzo man.
Bi nag mooy borom de.
Mafia boobu li mu ko jiite moo tax ki mënu ñu yàqal. Coow li bëri na, am na ñu yàq naat ba tey nii, am na ñoo am ñu ngi dugg ci di yàq, mais mënu ñoo yàq.
Génnal ci loolu waaye.
Non, mu waate maa yow lamb laa lay wax di.
Génnal ci.
Lamb chaque jour, chaque jour, chaque jour nit ji am ku topp ci sa ginnaaw di suli. Chaque jour nit suul am ko sa ginnaaw di suli.
Mais lamb la nag, lamb nag suulante fi am nag de.
To nat gémeur bi dina géem de, maa xa yow de nan lamb ne doom lay daal maa ngi damaa to xama promoteur li problème mooy leen bee passé ma fekk ma ne promoteur yi ku mos a yéeg avion du wat xulóot ak yow. Ma gis booy daw dem Turquie, doom day yéeg, mais mu laa la France fu ñu jëm, ñii dem Côte d'Ivoire, doom day ah jëm naa départ naa mon frère.
Man damay daw coow, man moom doom day baal ma bàyyi la nga tàggoo rek.
Mon frère, départ naa de waa ji doom day bi yow dama gërëm doom day sa booy wala dina doom day fi mu tollu foog nga dem daal Gambie wala nga dem Turquie yooyu, comme yooyu amul visa yooyu. Booy ñoom Seex Seex ñu woote waa ji dem Turquie, doom day France laa jëm, topp leen ma rek. Visa moom doom day am ko yombut, mon frère, liggéey rek. Bu ma jógee Espagne damay dem Espagne, jógee fa dem France, mon frère, damay def tour. Te war naa dem Canada, war naa dem États-Unis, tout lépp ay tour la. Liggéey jot, liggéey ak jot, liggéey ci leen toll, ci leen toll. Te li xam projet yi am yëpp, yow xam ne lii liggéey la. Yow lii ku la waxoon fii ak 2 ans, 5 ans ci ginnaaw moo danta nee na lutte simple na dem 15 millions, mën nga ko ñëkk gëm. Donc mos a gëm nan waxante dëgg la vérité. Mais tey boo gisee ñu ñëw am gëm-gëm bi, am bëgg-bëgg bi, boo indi 15 millions, am na lu mu bëgg ci làmb. Te gis nañ ne lutte bëre dóor, man mun naa ne bàyyi naa ko en fait, parce que mënu ma ànd ak bàyyi muy teg bëre dóor, may teg bëre dóor, du am sens. Parce que lépp lu ma bëgg ci bëre dóor dina ma ko defal bëre dóor, mais lépp lu ma bëgg ci bëre simple bu tee na xelam daal.
Kontaan naa ci yow baax a baax, Petit Promoteur.
Waa sant ñëpp, gërëm ñëpp, nuyu waa marché Petersen bu baax a waa marché Sandaga, waa marché Centenaire, di nuyu sama xarit As Dabax Cargo bu baax a baax, di nuyu Elas borom Global Transit, comprendre nga, sama waay la, sama waay, maa ngi ko ci combat baax na ci gën a jàpp. Di woo sama père Aziz Ndiaye bu baax a baax, di woo Baye Alé Ndiaye bu baax, di woo, di nuyu internet bu baax, Galzo 94, sama xarit, sa xarit, duñu ko fàtte, bu doon amul yàqalaate moom dem ba tey mu ngi si Moussa Baye, Abdou bu xarañ loo, Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi ko nuyu bu baax. Ça c'est mon ami longtemps, sama nit la, sama waay la, dama yàgg. Di nuyu waa diaspora bi, ñoom Abdoulaye Sare bu baax, ñoom Magan Ndiaye xëy wax diaspora bi, maa ngi ñëw nan ma xaar, yàggatul, depuis 2 semaines maa ngi ñëw incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñoom Ngom bu inter, xam nga ñooñu tamit dañu son ci Petit Production, ñoom dafa ama nekk ci TikTok bi di góorgóorlu di jàpp ci affaire yi, mu dafa ma sant leen, gërëm leen, parce que bés bi ma paas ni maa ngi nuyu Double dof, kenn du moom, jàmbaar dëgg dëgg dëgg, góor yàlla la, góor yàlla.
Double dof.
Di nuyu Ousmane Ndour, Abou Ndour, ñëpp maa ngi gis seen taxawaay sama ci bés bi, di jox séeréer yëpp, di ko jël bés bi teg seen loxo. Bés bi moom moo ko séeréer ñoo ko moom. Ku ci bëgg xam dara na nga woo Ousmane Ndour wala nga woo ñi nga xam ñoo doon collaboré depuis dem ak tey, ñoom bés bi ñoom laa jël teg ak seen loxo. Maa ngi woo Sénégal gépp, di kontaan ci ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Petit Petit, di nuyu sama xarit Albes bu baax a baax, sama seex la, sama lépp la, aw ma fayam, su ma limee damay juum, mais kontaan naa ci ñëpp, di nuyu Astou Tall bu baax a baax, kontaan naa ci yow, di la ñaanal jàmm, yal na jàmm yàgg.
Jaajëf mbokk mi ngi noonu, Petit Promoteur lan dalaloon, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production, jërëjëf.